Sococim bokk ci usine yu gën a mag ci Afrique sowu jant, bokk itam ci yu gën a yàgg, ndax depuis 1948 ba léegi ni mi ngi fi. Sunu sujet newul sax ancienneté usine bi, waaye pollution bi nga xamante ne ni mi ngi koy jural askan way yeewoo ci Tëngéej, rawatina ñu dëkkee ca Guy Murit. Sococim, comme bépp entreprise bu mag, dafa am ay wareef yu mu war a sàmmanteel, yu ci mel ni RSE, responsabilité sociétale des entreprises, maanaam wareefu kër liggéeykaay yi jëm ci askan wi ak alam gi. Ci noonu jot nañu visiter lii di site officielu entreprise bi. Mën nañu jàpp ni Sococim sàmmonteeg na boobule wareef bu ñu sukkandikoo ci li ñu fa gis. Yamuñu ca rek, dem nañu ba quartier Guy Murit, mu di dëkkuwaay bi nga xamante ne ni moo gën a jege usine bi, ngir teewlu xalaatu askan wi.
Yàgg nañ fi de, waaye liñ fi dund de noo Yàlla rek a xam, ndax ñëw nañ ba dëkk mënatunoo dem, ndax jaboot fu mu xës ba dëkk mënatul jóg, ak jógam day jafeñ. Waaye fekkoon ne bërit rek la, kon na ne bërit dem, ndax poussière bu Sococim, ndax banub Sococim. Doo fi am 15 fan yoo sojut, du xale, du ndaw, du mag. 15 fan laa la may nga soj, sa doom soj, ngeen di sëqat dem hôpital, wala garab gu ne nga naan ka, garab gu dul garabu junne nga naan ka. Ah, dëkk nañ ba pare, mënatunoo dox, mënatunoo dem. Waaw, léegi poussière bi mu sonal nañu kaw, sonal nañu ci suuf, sonal nañu ci kaw. Bruit bi sonal nañu, poussière bi sonal nañu, te xës nañu dëkk ba pare.
Sococim sonn nañ poussière bi. 2 fan ñett ñu jaaru feebar, 2 fan. Man ba man mi sax maa feebar la, maa feebar fan yëpp, moom ñun ñi ñëpp, suñu kër gi ñëpp tëdd feebar, lépp ndax poussière bee ko yow waral rek. Ah waaw, Yàlla xam na ko yoon bu ñu sañoon nag. Ah, ngeen jàpp nañ ci loolu su fekkee man ngeen.
Poussière bi fii vraiment vraiment niñ koy dundee, maanaam doy na waar, doy waar goo xam ne ci dëkk bi lañ dëkk, am fi ay xarit, am fi ay àndandoo, suñuy doom yi maanaam kenn wértul ndax poussière bi. Xale boo gis dalay jàmbat am soj, dalay jàmbat dënn, dalay jàmbat asma. Poussière bi daal, wax fa dëgg Yàlla, luñ la ci mën a wax lu dul Sococim gii, poussière bi moom sonal na askan wi bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ñoom nag poussière bi sonal na leen trop, ci feebar lañ dëkk, te bari na ci ñi nga xamante ne ni lépp lu ñu liggéey dañ koy fajoo, teg ci gisuñu benn yoon loxo Sococim seen biir gox.
Sococim maanaam doo gis ka ngay waxal, ka nga war a dem nga ne Sococim problème bi nangam ak nangam la, amu fi, ndaxte ñoom ñi nga xam ne maanaam ñooy bailleur de fonds ñoo war a taxaw képp askan wi, képp ku am problème ñëw ci ñoom, doo leen gis. C'est bon, c'est bon, dañ lay jox numéro téléphone yoo xam ne nii boo doo ci woo ba jot ci nit. Loolu moom yàgg na fi moom, loolu moom yàgg na Sococim vraiment vraiment.
Lépp lu ñu liggéey rek, yaakaar nañ koy fay si njaboot yi, te suñu njaboot kenn warul. Ñii dañuy asma, moo loolu dañuy tere tëru kaw, parce que tëru suuf nañu ëpp lu ñuy tëre, moo tax ñu xaw a tane benn sant yi. Wax dëgg Yàlla, loolu moom su loolu moo ñu gën a moom moo gën quoi. Wax dëgg Yàlla tamit, lépp loo xam ne liggéey tamit ñaafu ko fay fajoo ñaafu ko tamit amul njëriñ. Kon wax dëgg Yàlla, boobaa lu ñu denc anamu ak suñu avancement anamu, duñu mës a avancé, fu ñuy taxaw nañuy taxaw. Kon wax dëgg Yàlla, jëm si mën a jàpp moo gën quoi, 4 pro incha Allah.
Parce que boo wàccoon suuf nga xool tali bi fii, catu tali bi fii ba fële, poussière la, poussière. Fii doo fi toog 15 jours te sojoo. Moo tax man su ma génnee dem sa yeneen kër, sa yeneen quartier yi, du ma soj, parce que man dama mis soj. Barke Alxuraanu Karim. Tali bi nii, suñu tali bi nii, tali bi fii am na ba mu juddoo ba léegi, 96 ba léegi mosu ñoo defar tali bii nii. Tali bi kenn mosu ko defar, kenn mosu ko defar. Tali bi boo wàccoon léegi rek da ngay siburu. Man su ma génnee town bi ñëwaat fii, dama naan man xanaa village laa nekkoon. Maanaam quartier bi amul avancement quoi, quartier Guy Marius amul avancement. Xam nga Sococim nag, xam nga grand entreprise la. Bu defoon sax, bu xooloon sax kër gu ne, ku nekk sax am élément boo xam ne dafay liggéeyee sax, boobaa dina tane quoi. Mais dara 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 dara. Xam nga économiquement rek quartier bi war na mën a soxali.
Sococim moom amul benn njariñ. Waaw, njariñ gi moom bariwul, wala bu ñëwee tamit fekkee dañ koy joxe wala daa am lu ñu ciy def tamit, egsiwul, egsiwul. Waaw, loolu moom nañ ko wax rek te dee te dara egsiwul.
Ay moment, ay jamono, ku feebaroon wala ku am góom wala ku am dara, daa nga dugg Sococim faju. Mais léegi loolu mënutul am. Nit mënutul dara, mënutulaa metti nga dugg Sococim ne nangam moo may metti ba ñu faj la. Boo laloon tey ji sa dara bu weex sa biir nekk, balaa ngoon mu ñuul kukku ndax poussière. Te li ma la wax nii tey jii, liñ naan weddi gis bokku ci. Tey jii fompal sa vitrine ba mu set wecc wecc wecc, nga fomp ko, balaa 2 heures de temps nga gis poussière bi commencé koo yàq. Vraiment poussière bi moom, luñ la ci mën a wax moom, sonal nañu lool lool.
Pape Abdoulaye Dieng, président conseil quartier Cheikh, quartier bi sës rëkk ci Sococim, Nekk itam deuxième vice-président du collectif des 17 quartiers de Colobane Guy Mouride, daal dina andi ay leeral ci avantage yi nga xamante ne ni ñoom ñi ngi koy am ci Sococim, contrairement ak li wenn pàcc ci askan wi daal di wax.
Bi ñu demee pendant 10 ans, il y a eu un changement avec l'installation des conseils de quartier. Bi ñu installé les conseils de quartier, ñu traduire ko, mettre en place ce qu'on appelle un collectif pour le développement local des Colobane Guy Marius. Ce collectif est composé par les délégués de quartier, les imams, les sages, les jeunes et les présidents de conseil de quartier, dont je suis le deuxième vice-président. Et Pape Abdou Konaté, qui est le président du collectif actuellement, qui est un employé aussi de la Sococim. Loolu aussi dafa jur ay avantages. Avantages yi mooy on a au moins quelqu'un qui est le président de ce collectif là di mën a toog ak waa Sococim, di fëgg sur la table pour que population yi mën na jot seen àq ak seen yelleef. Wax dëgg Yàlla, ba mu ko defee ba léegi, depuis 4 ans, ñun ñu ngi gis suñu bopp lu mu tuuti tuuti ci Sococim. La dernière en date mooy Sococim tabaxal nañu trois salles de classe, deux salles de classe du moins, ak une salle de conférence à l'école Colobane Guy Marius, muy benn. Deuxièmement, on a signé maintenant un contrat avec la Sococim. Autant c'était du social, maintenant c'est un contrat bien libellé entre les deux parties. Nga xam ne léegi dañuy employer 30 gosses, 30 yi, sur les 30, les 15 sont des filles, les 10 sont les garçons. Ñooñu, les filles dañuy liggéey un mois, am benn ressource boo xam ne dina leen permettre ñu def d'autres activités. Les jeunes aussi dañ ciy jël 10 ñu liggéey Sococim, mën a def au moins am ay ressources, mën a def benn activité. Loolu dafay nekk de façon permanente, tous les mois dafay rouler. Donc nga xam ne les 17 quartiers qui composent Colobane Guy Marius et qui sont à proximité de l'usine, loolu dañ ciy mën di bénéficier wu, muy beneen aspect.
Yemul rek ci yooyu la leeral, moom Pape Abdoulaye daal dina fàttali itam ni askan wi moo fekk ci Sococim, même bu dee loolu warut a tax mu bañ leen a gëstu.
Sococim a été créé en 1948. Le quartier de Colobane Guy Marius a été installé en 1959. Ci loolu kon mën nañ jàpp ne population yi ñoo ñëw fekk ci Sococim, parce que il faut comprendre que environnement bi Sococim nekk yépp ay tool la woon, dara nekk fi woon, àll la woon. En 1959, les populations ñëw dëkk ci Guy Marius, jege Sococim, di ko jege, di ko jege ba dugg ci zone de servitude de Sococim, c'est-à-dire zone de sécurité. Loolu tamit taxul mu créer un cadre de partenariat entre les populations et la Sococim malgré les nuisances.
Ñoom askan wi bañuñu loolu benn yoon, waaye jàpp nañu ni usine bu mel ni Sococim war na mën a gën a organiser wu ngir rafetal dëkkandoo gi, te bu dee am na ndimbal lu mu leen di jox, na ko defal boppam, maanaam wàcc dugal boppam ci biir kër yi, ndax ñoom ndimbal yi ñuy dégg yépp daanaka ci loxo politiciens yi lay daal di des.
Entreprise bu toy nii ñu fekk si ko, war na mën a teg ci ay population ay ci code, waaw, parce que fekk si nañ ko, am na jeunes yoo xam ne ñu ngi dugg ci biir di liggéey, xam nga, di def, xam nga, di def journalier, xam nga, loolu lépp ci la bokk. Mais kooku dama koy wax ne que mu xool tamit nu mu gën a organiser, gën a bu fekkee tamit njàppal beeg ak njàppale bi ak lépp luñ ci war moom, fekkee tamit bu fekkee da koy def, na jóg ak boppam ak tànkam dugg ci kër yi, porte à porte, wax ak nit ñi ñu mën a dégg. Mais bu fekkee dañ bëgg buñ toogee ak ñoom ñu wax ay kaddu yooyu, bu ñu leen ko waxee ñoom nañ ñëw, nañ ñëwaat comme ni ñu ko waxee nii ba mu egg, ñoom tamit nañ toogee noonu waxee ñu ko ba mu egg, parce que mën nañu wax ak ñoom nii tamit, xam nga, ñu am fuñ jaar ci kaw tamit dara du egg si. Loolu daal bu fekkee dañ ci nar a def ay ndimbal ak yooyu yu bari, nañ ñëw ba ci quartier bi comme ni ñu koy defee nii, ñu mu gën a leer, parce que loolu daal moo xew.
Waaw, ñu ngi aidé quoi, mais si biir aidé bi ñu 50 % dañuy aidé, ñun 5 % rek lañ si jot. Des yëpp, xam nga, chaque politicien ñoo lekk xaalis bi, parce que fii moom, fii kër gi nga Yàlla dafa def nga dugg si kër gi, yow kër gi nga tombé fii ay ndongo daaraa fi ne. Fii moom talo ñooy politique. Bu ñu soñoon nag Sococim jàppale ñu, jàppale jeunes yi, xam nga, ñu mën même dul dara sax, jeunes yi nekk si kër yi fii nii yëpp ñu liggéey fa, parce que ñu xës nañ ba dëkk. Man su ma amoon lu ma gënal tey ji, su ma amoon xaalis, am samay moyen, sama yaay du fanaan, du fi fanaan, parce que fii poussière gi su ma génnee rek dama naan man fee ñu nekk Guy Marius Guèye ne ñun bokkuñu si town bi, bokkuñu sax, bokkuñu si dëkk bi, ndax poussière bi. Xoolal lii wàccal, boo wàccoon suuf nga xool li nga frigo yi, suñu frigo yi, boo xoolee si kaw, boo defee nii, poussière gi fii lay toll, suñu armoire yi, waaye poussière bi doo am wér. Sama mère barke Demba Ndiaye da doon la feebar di sëqët rek, ak ñaari mère yëpp ak sama tante yi, temps bi ñëpp a feebar fii nii. Buñ soñoon nag, xam nga, Sococim xoolaat fu muy dugal xaalisam bu baax, xam nga, wala buy dugal mu ñëw dugal si boppam si kër yi, loolu moo gën quoi.
Ci wàllum koppar gi Sococim di jox commune bi, Mamadou Lamine Bey bokk service technique mairie Rufisque Est jot na ci àddu.
Waaw, Sococim am na benn somme bu muy jox la commune, 20 millions la. Ensuite 10 millions taxe publicitaire, muy 30 millions. Waaw, bon, loolu moom lu am la. Waaw, je pense que ni waaw.
Léegi est-ce que somme boobu noonu mu ngi delluwaat ci population bi?
Effectivement, la somme boobu, soo xoolee 3 ans wala 5 ans yu mujj yëpp, moom lañ jël reconstruire wala construire ay poste de santé bu mel ne bu Thiawlène, bu Castor, bu reconstruire bu Guy Marius. Waaw, donc somme boobu mi ngi delluwaat directement ci askan wi.
Ñoom waa commune bi jàpp nañu ne xaalis bi waral coowal askan wi du bi ñu leen jox, waaye 1 milliard 300 millions bi Sococim di faral di jox ville de Rufisque moom la askan wi di laaj fan lay jaar.
Boo xoolee, ñun commune lañ nekk, Rufisque Est, mais dafa am lu ñuy wax ville de Rufisque. Sococim, boo xoolee somme mi ngi jox 1 milliard 300 ville de Rufisque. Donc askan wi su ñuy wax xaalis bi Sococim di jox mairie bi, en général ville la ñuy wax, parce que bon, surtout ville yi fi jot a jaar yëpp, constaté nañ ne surtout ñun waa Colobane, Guy Marius, waa Rufisque Est en général, gisuñu benn infrastructure publique boo xam ne vraiment ville bi teg na ko pour jàppale, pour soulager les populations. Loolu moo tax souvent population yi di craindre ci xaalis boobu ñu jox la mairie. Mais en ce qui concerne la commune, une somme de 20 millions et moom la ñuy jox la commune pour mu en investissement, mu mën ci def yenn réalisation. Te loolu c'est palpable, parce que boo demee ci poste de santé, boo demee bu Thiawlène, ci loolu lañ ko construire. Boo demee Castor aussi, ci loolu lañ ko réhabilité waate. Guy Marius, même chose. Donc loolu c'est palpable. Mais les 1 milliard 300 yi nga xam ne depuis boobu ñu ngi koy jox la mairie de ville, population yi vraiment gisuñu seen bopp.
Gannaaw ba ñu jàppee ni Sococim amalu leen benn njariñ, ñoom nag fas yéene wuñu benn yoon taxawal kuréel jàmmarloo ak Sococim ngir seen àq ak seen yelleef, ndax jàpp nañu ni xeex googule naruñu cee am ndam benn yoon, te sax Sococim du leen faale.
Non, loolu moom gars yi mosuñu ci dox, mosuñu ci wax sax lu ci jëm. Waaw, mosuñu ci wax, mosuñu ci dox lu ci jëm, ndax gars yi amuñ sax, xaw ma taluñu ko sax, parce que yaakaar nañ ne Sococim booy xeex ak moom wala boo jugoon di wax ak moom du la sax faale, parce que amoo ay moyens yoo xamante ni tamit di nga mën a wax ak moom wala xeex ak moom. Day ñoom soo fa loolu daal boo ko jugoon di def tey da nga naan jaru ko. Amul tamit kenn ku am encadrement wala fula bi ak kii bi jóg diriger def benn organisation wala association affaire yooyu pour ñu mën a xeex loolu. Loolu moom lu am solo am solo la. Comme ni ñuy defee di politique, di dem di politique keneen, war nañ ko mën a politique suñu dëkk bi pour mu mën a jëm ci kanam.
Da ngay def association dem ba si biir, xam nga du continuer quoi. Xam nga Sénégal lu muy def di continuer bëriwul. Lu muy def lu si ëpp lépp loo xam ne mbooloo moo ko sabab rek, sa échec la gën a jekk que mu réussir. Mais tamit xam naa ne ñàkkul, parce que ñàkku fi quoi, parce que bëri na association xam ne dama leen gis des fois ñu dem Sococim, xam nga ñu ut ay aide ak yooyu noonu, ñàkku fi quoi. Mais tamit jot boobu tamit Sococim mii tamit boo doon def ay association du la faale. Ki nga xam ne yaa ngi dëkk si taatu kii bi faale ko, boo demee dëkk fëgg kay du la faale. Temps yii ne neetu daawaati géej am na suñu benn xarit boo xamante ne nii kii bi dafa taw, mais taw bi si biir Sococim seen pont bi dafa ndaw quoi, fii la gaañu si biir usine bi. Chaque année suñu benn ndaw gaañu si usine bi, kenn xamul lan la. Usine bi nag dëgg la tamit, xam nga fattan nañu, mais nañu jàppale rek avant lépp daal, bu ñu si jàppalee rek nice quoi, bu ñu jàppalee rek nice.
Pape Abdoulaye mi ngi woy di dëggal ni Sococim mi ngi leen di jàppale. Ci gis-gisam, ndaw ñi dañoo jotul ci information yépp, waaye Sococim mi ngi góorgóorlu te ñu ngi xaar ci moom mu yokk loxoom par rapport ak li mu jot a def.
On ne peut pas être prophète chez soi, mënul nekk. C'est-à-dire mënuloo ngay dund benn affaire, yow mi nga xam ne yaay responsable, di dem di négocier ji, di waxtaan, di indil population bi. Population bi nekk ci suuf su amagul toutes les informations, noonu rek lay mën a réagir. Et puis nous, en tant que responsable, xam nañu ne Sococim li mu def lu minime la par rapport li mën a def ci population bi. Mais xam nga tamit nit doo nekk hypocrite, c'est-à-dire da ngay wax te Yàlla tax, nga xam ne Sococim mi ngi def, mais li mu def moo tuuti, mais mi ngi def. Parce que tey boo fekkee da nga nekk auprès de l'usine, tey bu fekkee ne da nga am problème, par exemple mu am sinistre, nga bind Sococim à travers le collectif, mu def action. Ñu am problème école, mu def action, tabax ñaari classe, salle de classe tout neuf à 23 millions. Ça c'est des acquis. Ñu am Covid, Mu intervenir ci Covid bi, joxe ay dons pour la population, population bi kenn ku nekk am ci dons yooyu. Ça loolu acquis la. Mu mettre en place benn gynécologue boo xam ne moom mooy seet suñu jigéen ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Loolu acquis la. Mu jël benn professeur boo xam ne, à savoir Pape Ndiambe Faye, nga xam ne pédiatre la, moom mooy toppatoo xale yi, di xool seen wér-gu-yaram gratuitement, Sococim di ko fay. Loolu je pense que acquis la. Ba pare mu ubbil ñu ay buntam, ñuy mën di toog ak moom di waxtaan. Je pense que loolu acquis la. Mais nag ça ne veut pas dire que doy na, mais lu tuuti la par rapport ak li nga xam ne Sococim moom la war a defal askan bi.
Du ñàkk am ñu laaj lu tax gisuñu wala dégg benn yoon ndaw Sococim wax ci image yi. Sunu wareef en tant que journaliste mooy bind demande d'entretien pour complément d'information, déposer ko ba pare itam di ko topp, te loolu yëpp def nañ ko, waaye ba léegi ni amuñu benn réponse bu bawoo ci Sococim. Looloo waral seen ñàkk feeñ. Noo ngi leen di jox dig daje beneen yoon ci yeneeni gox ak yeneeni thème yu soxal dundinu askan wi.